Ay ca doore ko candidature bu Benno Bokk Yaakaar ci Tribune yéene kaay, tànneef la goo xam ne ni ndama nga sa gàccaa nga sa de. Yéene kaay groupe des médias nee na le choix du candidat va imploser l'APR. Dama ni bés bu président Macky Sall waxee ne kon kii mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar, APR tas lay def. Du samay kàddu de, yéene kaay groupe des médias mooy ni xam ne, ndax nee na am na si ñoo xam ne nii wane nañu seen bopp, nëbbatuñu benn yoon. Aly Ngouille Ndiaye sa la bokk, nee na candidat bàyyi force wala rek nu golo xam boote doomam. Mame Boye Diao ma nga ca biir, nee na sama candidature doonu lu ñuy négocier. Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Amadou Mame Diop, dama ne gaa ñi nee nañ ku si nekk ma ngay lal say pexe ci suuf ngir mën a doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ni charte ba nga xam ne président Macky Sall waxoon na leen ñu signé ko sax daanaka deful effet, te soo moytuwul nag vote sanction dana am de. Ah kay, ay responsable yoo xam ne nii bu ñu leen tànnul dinañ wax seeni militant bu leen votel Benno Bokk Yaakaar, ña bëgg ñi votel leen te seen dara leeragul. Le Point Actu nee na mooy ñetti doomi pendanaar yi, Idrissa Seck, waaw ndaama, Karim Meïssa Wade njaag bu ndaw ak Khalifa Sall ma fës kéene mottali yéene yi. Gaañaa ngay xool de ak i def ay calcul yoo xam ne nii warees ne mën a génn ba taxawal ay coalition. Ndaama Idrissa Seck mu ngay wut aw yoon ba tey nag ngir mën a dikkaat ci arène politique bi, ndax doole jëwoon nekkatu fi. Waaw, dëgg neexul. Waa Wàllu di Parti démocratique sénégalais, ñoom nag 138 milliards ya nga xam ne teg dañ ko sa ndoddu Karim Meïssa Wade, waaw, seen ab candidat ña ngi koy lijjanti noppeegunu. Khalifa Sall nag war a jàkkaarloo ñaar ci ay xaritam yowoon, waaw, xarit yi démb mi nga xam ne tey jii ñoo doon ay noonam, PUR ak waa Pastef. Le Mandat yéene kaay ne xawma Khalifa Sall de, waaye bi yeboo ngeen xam ne njaag mu ndaw mii bokkam leeragul. Moom Karim Meïssa Wade, double nationalité ba mu amee, gaañu ñu ngi koy ajouté ngir wax ne kon lii rek mën na kaa tere doon candidat. Le Témoin yéene kaay ne lii yëpp nag pexey bàyyi ba la woon démb, ndax nag 2001 ba muy tëgg kon constitution bi si article 28 ni kon ku bëgg doon candidat, tu dois être exclusivement de nationalité sénégalaise. Le Témoin ni ba Abdoulaye Wade di tëgg loolee, fàtte woon ne kon am na doom joo xam ne ni Karim Meïssa Wade la tudd, te warees naa mën a ëllëg samp ndëndëm ngir jiite réew mi. Alinar Ndiaye bu PDS nii dama ne loolu du problème de, bu dee ñun ñii rek ñun dañoo noppi démb tey di doog a ñëw, loolu du problème. Karim Meïssa Wade ngir mu bàyyi nationalité française am doon sénégalais képp, waaye loolu du débat. Waay jàppale ne nekk na ba pare. L'Enquête yéene kaay ni coow li kay mooy kan mooy plan B laa la wax nii, kan mooy plan B bu parti bi nga xam ne mooy Pastef te nguur gi daal di koy tas. La guerre des lieutenants n'aura-t-elle lieu? Ah kay, L'Enquête yéene kaay moo samp boobu law laaj. Walf ni présidentielle 2024, ani kan mooy doon favori bu Pastef? Bés bi la jour daal di dikk ne gaañaa ngay tëgg plan B bi de, gaañaa ngi koy tëgg plan B comme Birame Souleye wala plan B comme Bassirou Diomaye wala boog plan G rek bu leen neexee tànn sab la neex comme Guy Marius Sagna. L'Observateur ni plan B bu Ousmane Sonko de mbaa dana def effet, mbaa effet ba Ousmane Sonko daan def dana ko def. Daxaar du saf ñaari yoon de, ndax nag la koy findeel moo di gannaaw bu ñu tëjee Ousmane Sonko ba léegi gaañi lu ñu tëgg lu nekk rek du def effet, déedéet, flop lay doon. Bi si mujj nag mooy tëggum bool national ba nga xam ne moom lañ fi woote woon barki démb boo Njaay. Dama ne pot sax yëngatuwul, askan wi dañu see maanu, kenn faaleew leen ak seen tëggi bool. Lii rek moo sabab nag ñu sampaw laaj: est-ce que plan B boobee ñu bëgg ndax dana def effet? Daxaar du saf ñaari yoon de. Vox Populi ne kon est-ce que dëm doo leen jël lekk may mun a jéey? Ah kay, maire bu Patte d'Oie, responsable jigéenu Pastef yow woon, mujj nañu ko bàyyi de, génne nañu ko ci kaso bi, waaye nag sous contrôle judiciaire lañu ko def. Réew mi quotidien ne kon est-ce que def ko plan B dana wóor sa moom, ndax liberté provisoire la amee de? Déedéet, waratul juum, lu ko may rek delluwaat sa kaso ba. Yoor yoor ne ah kay, may mun a jéey boo leen bëggee dégg dëgg de, c'est la dame de fer du Pastef, mujj nañu ko bàyyi nag, bàyyi nañu ko. Plan B en téléchargement. Waaw, présidentielle 2024 nee nañu bokk rek ka samp ndëndëm ci présidentielle 2024 yi moo di Serigne Diop. Yootu Tribune yéene kaay nee na candidat lay doon de, man maire bu Sandiara, conseiller bu président Macky Sall, dama ne candidat lay doon. Bie boo ngeen xamee que noonu nag bi ma duggee sama ruq mën a kan waxtaan ak sama njegenaay, dama génn waxtaan ak samay mbokk ak samay nit, am naa seen digal, am naa seen gërëm, am naa seen ñaan. Kon nag leer na, bàkk ba jib na. Présidentielle 2024, wàññi leen ci candidat yi kii di Serigne Diop, maire bu Sandiara. Le Regard yéene kaay ne lii moo tax kay, lii moo tax laa la wax présidentielle 2024 gi soo moytuwul du nekk présidentielle, dama ne présidentielle lay doon. Candidature yaa ngay jollee fu ne, Benno Bokk Yaakaar ba fii kenn xamul kan mooy seen candidat, ndax président Macky Sall bu tànnee parti ba du tas wala coalition ba. Pastef bi nga xam ne jàppoon nañu mooy dooleel opposition ba, nguur ga tas na ko, seen ab leader ma nga ca kaso ba, ut plan B di leen të. Waa Khalifa Sall nag, Karim Meïssa Wade nag, dama ne ñaar ñii ba léegi nag toujours pas rassuré. Ñu ne déetawaay am ñu am fit laa la wax di jollee fu nekk naan candidat lañu, samp seen dënd. Le Regard yéene kaay ne lii rek moo tax ma ne leen présidentielle la ñuy am, présidentielle bu dof ngay am foofu laa la wax nii. Beneen candidat bu boolewul dara ak coow, Le Point yéene kaay nee na moo di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp. Tournée économique la woote de, boolewul dara ak coow, wàcc na ci arène bi fekk ji askan wi ngir séddoo seen coono. Tournée économique boobee yóbbu na ko sa zone des Niayes. Ba mu fa demee nag nee na yéen baykat yi de, nguuru Sénégal xanaa xamul ne kon yéen da ngeen di teewoo ku leen gunge. Aha kay, Bougane Gueye Dany mu ngay proposé ñu renforcer leen si wàllum infrastructure de stockage, loo xam ne boo leen bayee dootul nëb seeni loxo. Bougane Gueye Dany nee na bi ma demee si zone des Niayes, li ma fa nemmeek moo di l'absence d'installation frigorifique pour préserver la qualité de leurs produits. Ñu ne déetewaay, l'indisponibilité d'intrants nécessaires à l'optimisation des cultures. Ñu ne deetawaay, moom candidat bu présidentiel 2024 bi, Bougane Gueye Dany, nee na li mënta ñàkk, refonte obligatoire de l'approche gouvernementale, considérant que le pays ne dispose de beaucoup de terres fertiles. Ah kay, suuf soo xam ne xaalu rudu rek ñu daal di koy bay. Bougane Gueye Dany nee na pour une meilleure approche du secteur agricole, bàyyi leen xel ci lii ma leen wax laa la wax ni dara du ko dindi. Le Quotidien yéene kaay ne li ñu war a dindi kay si bopp ndaw ñi moo di màngaan gi, mbëkk mi. Gaañaa ngay dem ba léegi, gaañaa ngay tëmb ba léegi, waaye gaañaa ngay rapatrier rek. Le Quotidien yéene kaay ni 168 migrants andiwaat nañu leen laa wax fii ci réewum Sénégal gannaaw 5 jours ba nga xam ne tëmb nañu ko ba ñu gis leen sa waaxi Mauritanie. Daañ leen andi ni ki tey ji laa la wax si diiwaanu Ndakaaru. Tribune yéene kaay ne ko wax ci li wax ca la sa des, réewum Sénégal mi ngi mel ni ñàmpe ñax laa la wax ni fépp dëgër, waaye nguur gi mel ni kuy fënatal da doon ñu mën a constituer wu partie civile. Waa dama ne nguuru Sénégal bu taxawee ne kon partie civile lay doon ci mbiru Ousmane Sonko, xanaa dafa fàtte rek ña faatu ci manifestation yi. Dama ne sunu 1000 milliards Covid 19 yi nag, scandale à répétition yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci réew mi, lépp di ay koppar. Dama ne ani kan mooy constituer wu partie civile ngir taxawu nag lii nga xam ne demande sociale la, askan wi ne dafa war a leer. Direct News ne tey maa leen di wax nag fii réew mi tollu tey jii, fii réew mi tollu ndekete nag banque yi daal lu ne nga ca. Dama ne banque yi lu ne nga ca. Proxénétisme, waaw, jaay ay xale yu jigéen ñuy baane. Direct News mooy wax, du samay kàddu. Nee na am na ci banque yoo xam ne xale yu jigéen yu mucc ayib, ay óorul ay ni laa la wax, tànn sa bu la neex moom la ñuy recruter. Xale yoo xam ne boo jàkkaarloo ñoom yor jox leen ko, xale yoo xam ne ñu gis naaj, ñoom la banque yi di recruter. Ba noppi ñu ne déetewaay, des objectifs de rentabilité sont fixés aux gestionnaires et chefs d'agence. Ah kay, objectif yooyu nag ngir ñu atteindre ko, xale yi jigéen ñi la ñuy utiliser, recruter leen ci banque bi. Soxna si nee na man maay wax, maay témoigner, dama ne banque bi saa bu bëree nit laa la wax ni gaa yi ñëw di retirer, boroom xaalis yi ñëpp toog, sama gestionnaire danaa maan jógal nga daagu, yow daal jaabante nag, defal va et vient laa la wax nii, gaa ñi gis la. Te boo seetee ba sa biir nag, ñun ñu bari si ñun amuñu contrat de stagiaire la ñuy doon laa la wax nii. Soxna si nee na man nag damaa jekk lool nag, taarkaal la, sama bàjjen damaa dàmp. Bëri na ci ay responsable yoo xam ne ni saa su ne dañ may jéem a booleex ay boroomi doole, ndax xam nañu la nekk seeni compte. Waaye ba ma bañee dëkkee bañ, laaj ma lu ñu def, dàq ma ca biti. Loolu moom fa bàyyi woon. Maa ngi sunu làmb laa la wax, Ama Baldé, Gris Bordeaux, ñii ko yàkkamti bee ba ñoo xam ne dañuy xaar de. Ah kay, gannaaw ba ñu waxtaanee, négocier ba sonn, CNG nag nee na jël nañu dogal, dañu koy reporter kon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay.